Jërë ngeen jëfati ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ñuy jégglu rek ci yeex tàmbali gi, mbokk yi. Xibaaru digg bëccëg bi, ponk ya ca gën a fës bokk na ci ñàkkum jën gi ñu nemmiku ci rek jaba yi ci Ndakaaru, rawatina ak ci quai de pêche yi. Naka noonu fële moom ca Wakaam nag, ñu ne lu nu fa nemmeeku la, ba tax na nag ñoom nappkat yooyee nag ne dara warul ko lu dul bateau yi nga xamante ne nag ña nga fekk baax ca bitim réew ñooy dikk nag kon di xëccoog ñoom jën yi, muy ay jafe-jafe yoo xamante ne ñoom nappkat yi yàgg nañu ko jànkoonteel. Bëccëg bi ñu jagleel nag càmm gi, ñu ngi koy waaj a màggal, mu fas yéene yemook 27 ci weeru novembre. Yegg nañu nag ba fële ca Daara, seeti nag ab centre boo xamante ne nii nag dafay gëstu ci wàllu nag càmm. Centre boobu nag ñu ne toll na ci 6800 ci hectare, waaye tey mi ngi jànkonteel ay jafe-jafe. Atum 1948 ci la ñu tabaxoon boobeep centre, waaye tey màgget na ba jéggi dayoo. Daañu fa fekk ji Mamadou Moustapha Ndiaye. Ab jàngat nag ci wàllug wér-gu-yaram, rawatina ak njur gi fii ci Sénégal, njurum jigéen ñi, def nañ ci taxaw seetlu. Ñu ne ay jafe-jafe nag dëgg am na, ndax tey boo xoolee am na ci ay diiwaan mbaa bokk ay gox yu gën a sori ci Sénégal yu mënta jotee ci kër docteur yi, centre de santé it naka nootu. Ba tax na soxna yi nga xamante ne dañuy wan lool ñaare dañuy seet rek ku leen mën a xette li ñu am ci moom yaakaar, te yooyu yëpp nag di gën a indi ndeeteelu jigéen ñi. Wàllug musique dinañ ko wax, artiste bi ñu duppee Ramatoulaye, ñu tuddee Ramatoulaye Niang, may jéggalu, Ramatoulaye Niang di ab artiste, ab album nag la génne duppee ko Jàmm. Moom mi nag du ku ñuy laajte ci langue musique fii ci Sénégal, ndax bari na ay waykat yu mag yu mu aw, ku ci mel ni Youssou Ndour, Baaba Maal ak ñeneen. Tey nag xàll na yoonu boppam, album la boo xamante ne juróom benn titre la. Dinañ ci ànd ak Ibou Diouf. Lii bu noppee daan ci toftal xët yu njëkk yi yéenikaay yi ak Serigne Saliou Seck lay doon. Mbokki, ponk yaa ngi nii, bu ngeen taaxirlu tuuti ñu faram fàccee xibaar yi. Dalee na jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Ñu dooree ko ak ni ñu ko waxee woon ci ndoxteel yi, muy ñàkkum jën mi ñu nemmeeku ci quai de pêche yi. Loolee lañu fa seetlu quai de pêche bookaan moom, nappkat yi daal boo leen fa fekkee ñoom jatu nañu, jommi nañu ndax ñàkkum jën. Loolee yëpp nag indi leen gàllankoor ci seenub liggéey. Ñu ne dara sababu ko lu dul bato ya fekk ca bitim réew, fekk baax ci bitim réew, ñëw fi nag di xëccoog ñoom jën yi. Aminata Mbaare Sow moo ci doxantu woon, ànd ceeg Modou Diop.
Muy xool fu sore lool, xelam ak xalaatam yépp jub ci géej gile. Pape Fall di ab mareyeur fii ci quai de pêche bu Wakam di fàttaliku ay jamono.
Journée bu ne da nga si daa am, da nga si daa sentir sa bopp. Ba au moins di nga am ay plus de 100 et quelques kilos, muy si beurre wala coof wala meru sax, muy si jën yëpp.
Tey jile géej gi soppeeku, jën yi jafe na lool. Mooy géej léegi.
Maa ngoog, ñuy jégg rek ci jafe-jafe boobee ci élément bi. Ñu wax ci bëccëg bi ñu jagleel càmm gi, ñu koy waaj a màggal, 27 lay doon ci weeru novembre. Yegg nañu nag ba fële ca Daara, seeti ab centre boo xamante ne dafay gëstu ci wàllug càmm. Atum 1948 la ñu ko tabaxoon. Boobeep centre toll na ci 6800 ci hectare. Centre boobu nag ñu ne li muy def daal ci wàllu liggéey bari na, dafay gëstu bu ko weesoo tamit lu soxal xont mi nga xamante ne jur gi dañu ko war di dundee. Loolu yëpp nag da koy saytu ba xam nag nuñ ko gën a mën a ñoŋalee. Waaye tey ay jafe-jafe am na, lu ci mel ni màggat ga mu màggat ba tax na wóorutul ñi nga xamante ne ñoo fa nekk di daan seen doore, di sàkku rek ñu gëstuwaat kon kër googee. Mamadou Moustapha Ndiaye lañ ciy àndal ak Sidi Thiam.
CRZ bu Daara Jolof ñi ngi ko tabax ci atum 1948 ci 6800 hectare. Li ko taxoon jóg rek mooy fexe ba askan wi am fas yu am qualité. Mujj gi ci lañ ci yokk yeneen xeetu càmm yi.
Centre la boo xam ni mission am teg ay technologie yoo xam ni dina permettre au moins sur le plan production animale, dina permettre ñu jàppale population bi. Donc activité mi yu ëpp moom mi ngi tourné ci ay xeetu xam-xam yoo xam ne dina permettre nit ñi mën a xam xeetu càmm yi ñuy def, nan lañ koy améliorer, mais aussi nan lañ mën a téewee aussi sunu ressources naturelles yi ba nga xam ne au moins population yi aussi ñoom dinañ ci mën a gis seen njëriñ.
Ci jamono ji am na ay activités yu am solo ñu fay amal lu jëm ci wàllu saytu xont bi.
Ay docteur yoo xam ne seen xam-xam dafa màcc ci lu jëm ci wàllu càmm di fa amal expérience yooyu.
Activité bi en tant que tel, c'est pour ñu xam jur gi su lekkee lu mu lekk li naka la koy jëriñee. Loolu nag pour nga xam ko, suñ nattee xayma lu mu wann li, bu nga defee différence entre lu nga ko jox mu lekk ak lu des li, nga xam ñaata la wann, nga def rapport entre lu mu wann li ak neefere bi, dina la jox ñaata la jëriñ dëggantaan si lu mu lekk, ñaata moo ko jëriñ si yàppam ak deretam.
Ca fan yaree nag ya, am na fa 154 gobra yoo xam ne ni dañ leen di toppatoo ba noppi di saytu seen wérgu yaram.
Gobra nag mooy race zone nord, zone sylvopastorale. ISRA daka téye ci sélection bu am lu ëpp 50 at la. Ñun ñu dénk ñu lu des li pour que ñu mun a liggéey, mun a aussi am taxaw seetlu ak éleveurs yi dëkk ci gox gi, ñu mun a comprendre seeni ay jafe-jafe. Jur gi takkuñu ko, day wëtti ci biir centre bi di dundee ñax mi nga xamante ne moom la ñu Yàlla jagleel ci gox bi. Ñu ngi aar nag yi, am na benn paquet bu ñuy suivre di leen aar ci feebar yi picc yi, feebaru sëqët bi, mais également feebar biir yu daw yi.
CRZ bu Daara tax ya màggat lool, looloo waral ñuy sàkku ci nguur gi ñu defaraatal leen ko ba noppi yokku kaaraange gi.
Ñu wax rek ci logement sociaux yi nga xamante ni nguuru Sénégal daf ci am yéene, rawatina ak ñi nga xamante ne ni tey jile jàppees na ni nag war nañu leen dimbali ci wàllum kër. Logement sociaux yooyu ñu ne liggéey ba daal ma ngay jëm kanam fële ca site bu Sing Sing, ndax nee ñu ci 3000 ci demande, daanaka 110 kon ña nga ca liggéey ba. Ñi nga xamante ne nag ñoom la ñu jëlee woon ca boor yooyu tamit, lépp luy seen ndàmpaay nag nguur gi warloo ko ñoom, jox nañ leen ko ba mat sëkk. Projet la boo xamante ni xayma nañu ko ci 5 milliards. Pape Mbaye Diaw, Fally Gaye ci leeral.
Ci 3000 demande yoo xamante ni population bi daal di nañ koy amal nag, liggéey lu toll ci 500 ci ay logement daal di nañ koy lancé. Directeur général société d'aménagement foncier et de rénovation urbaine di xamle ne projet bi bokk na ci acte yu gouvernement bi teg ngir xeex seeraayu loyer bi.
Projet bi à terme dinañ fi am dans la phase prioritaire 410 logements. Loolu nag démarrage la, mais ñi inscrire wane seen bëgg-bëgg ci logement fii ci Kaolack, ñu ngi koy xayma ëpp na 3000. Dëkk bu nekk su demee ba am yenn jafe-jafe, dafa am ñaari taxawaay yu état bi am, mooy réponse yu brusque yoo xamante mënul xaar, jël ay mesures fortes, yemale caution yi ak yeneen ak yeneen. Waaye aussi day am ay réponses structurantes, maanaam boo xamante ne dans le temps bu ñu yokkee l'offre en logement dina wàññi la demande.
Kër yi nga xamante ni nag danoo nekk ci yoon wi nga xamante ni mooy tax nga mën a dem ci logement yooyu, ñoom ñëpp daal dinañ leen déguerpir, seeni borom nag daal dinañuy jot seeni ndàmpaay.
Projet bi dafa am benn yoon boo xam ne mooy dog route nationale bi, nga topp ko ñëw ba fii, waaye mu am lu tolloog ñetti njaboot yoo nga xamante ne nii dañu jël seen kër taaj ko ci yoon woowa. Nga xam ne kon bu ñu jógul yoon wi du fa mën a jaar. Loolu moom moo tax projet bi jaar ci commission bi nga xam ne yu mel ni si amee mooy ñëw saytu la fa ne, xayma tamit njëgu la nga fa def, ñu xayma ko ba xam ci ñaata la toll, ñu delloo la ko. Projet bi sax nag daf ci dugal yërmande.
Projet boobu nga xamante ni nag ëpp na lu toll ci 500 ci ay logement, boo koy xayma mi ngi toll ci 5 milliards ci sunuy koppar, te ñi ngànk projet bi ñu ngi xamle ne fii ak 6 weer liggéey yi dina noppi.
Jëwriñ ji ñu dénk moom collectivité territoriale nag mi ngi sàkku ci njiital gox-goxaan yi ñu gën a liggéey nag ci wàllu état civil, muy ñi nga xamante ne dañuy soxla këyit, moo xam xale yi nga xamante ne sax dañu juddu, te xam ngeen ni këyitu juddu léeg-léeg day jafe-jafe ci yenn nag gox yi wala boog ci yenn diiwaan yi. Nañ ca gën a liggéey. Moom jëwriñ ji di Omar Gueye, ca Thiaré Thial gi la ko xamee ci bi muy teewee tegub xeer bu njëkk bu centre bu jëm ci état civil bu ñuy tabax ca commune boobee. Ay kàddu yu mu yëkkati dénk na ko Aminata Goudiaby bi ñu teewlu ko.
Te xam naa ni fii ci Thiaré Ndial gi, ni ma gisee ngeen mobiliser wu. Yéen ñëpp, fu ngente amati, fu xale juddooti, Ngeen dem déclarer ko ci état civil. Loolu am na solo lool lool. Moo tax président Macky Sall jël programme bu toll nii 18 milliards dugal ko pour ñu moderniser état civil ci Sénégal. Yéen nag waa Thiaré Ndialgui, président Macky Sall daf leen baral loxo, parce que premier centre bi ñuy tabax ci programme boobu, fii lañ koy def ci Thiaré Ndialgui. Loolu nag dafa am lu mu wundu. Bëgg fii ak 6 weer, parce que normalement liggéey bi 6 weer la war a durer. Dañu bëgg bu ñu fiy ñëw di inaugurer centre bi, ñu inaugurer waale hôtel de ville. Gis ngeen matériel bi, suuf si ngeen gis ak li nekk ci wetam, du pour centre bi de, pour hôtel de ville bi la. Travaux yi dafay daal di démarrer. Waxtaan naa ci ak directeur général AGETIP, dañuy daal di continuer liggéey bi. Entreprise bi ko yoroon moo amoon ay jafe-jafe, mais jël nañ beneen entreprise pour mu eggale hôtel de ville. Te li ma ko wax mooy dama ne ko fii ak 6 weer, 7 weer, bu ñuy inaugurer si liggéey bii, ñu waaye ñu boole waale ci nag hôtel de ville bu Thiaré Ndialgui.
Mangoog dañuy des boor yooyee ak ay mbootaay yu société civile yoo xamante ne dañu joxante loxo rek, lépp nag ngir soññ kilifa yi ñu gën a nag jox gëdd, gën a ñoŋalit lépp luy biodiversité, ndax loolu dafa nekk loo xamante ni yu am solo la. Bëgg nañu nag daal di koy rek gën a jëmmal, moo xam ci boor yi nga xamante ne dañ fay faral di gis ay picc, ay njanaaw yoo xamante ne daanaka dañuy faral di nekk booy xool ci peggi ay géej wala boog peggi dex. Loolu nag mu nekk loo xamante ne lu am solo la. Tey moo waral réew bu ci mel ni réewum Guinée Bissau ak Mauritanie am na ci ay ONG yoo xam ne ñoo ci lëkkaloo ak seen i naataango yu Sénégal. Dañu ci ànd ak Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey ci leeral.
Atelier bi nag 3 fan la def. Ñi nga xam ni ñoom la ñu tànnoon ngir am kook ñoom moo di organisation société civile yi nekkee ci biir réew mi ak sax ci bitim réew. ONG bi ñuy woowee BirdLife International nag, ñoom lañ dañ leen doon gën a ñaax ci ni nga xam ni noonu la ñu war a gën a xayma li ñuy woowee zone humide yi ak oiseaux côtiers yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci côte ouest africaine bi yépp.
Réfléchir si nu ñu mën a développer ñoom écotourisme ci seen site yi ñu nekk. Waaw, pour mën ko développer. Développement boobu mu àndaale ak ñu respecter environnement bi, respecter aussi conservation biodiversité bi. Te le fait que ñu xam ñoom li ñu am si fii nii si Palmarin, parce que Palmarin nekkul aussi zone bu ndaw. Palmarin, c'est reconnu comme une zone importante déjà pour conservation oiseaux yi, mais également c'est une zone humide.
Commune de Palmarin nag nekkee ci biir département bu Fatick la ñu tànn ngir amalee fa atelier bu ni mel. Liñ ci bëggoon nag mooy gën a def promotion li ñuy woowee écotourisme ci Palmarin, rawatina ci biir région bu Fatick yépp.
Ñuy def benn formation, ñu leen di sensibiliser ci nu ñuy def ba sukkandil activité écotouristique yi fi nekk. Dañuy waxtaan, dañuy fàttali nit ñi ci picc yi nga xamante ne ñoom ñooy wër ci àdduna bi. Ñoom ñooy wër ci àdduna bi di def ay dëkk yi dëkk.
Ngir nag jeexal atelier bu ni mel, ab cérémonie la ñu organisé woon. Élèves yi nekkee ci commune bu Palmarin yi lañ defoon ay invité d'honneur. Ñoom itam sensibiliser nañ leen ci ni nga xam ni noonu la ñu war a taxawee ngir rek aar li nga xam ni moom moo di gàncax gi.
Donc lu tax xale yooyu? Parce que suba ñooy nekki mag ëllëg. Lu tax xale yooyu? Parce que ñoom suñu demee ba comprendre lu tax ñuy def li ñuy def, nañu mun a effectivement suba mun ñu jàppale pour préserver yi mel nii. Nañu aussi mën a jottali message bi si seen waa kër yi, seen parents yi et tout, ba ñu mun a effectivement am beneen façon gisin pour conserver comme ay unité écologique yi mel nii.
BirdLife International nag, projet bi nga xam ne day saytu gàncax gi ak itam oiseaux côtiers yi, mi ngi koy doxal ànd ko ak organisation yu mel ne Wetlands International ak PRCM. Li leen tax a jóg rek moo di gën a aar li nga xam ni moo di alam bi.
Aminata Goudiaby, ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Ñu dellu wax rek ci coow li lëmbee Sénégal ak Miss 2020 bi ak kàddu yi mu yëkkati ne nag dañu ko sàkku, xamul ku mu doon, mu jëlee ca ëmb ba tey mu am ci tout tànk. Mu nekk loo xamante ne coow lu rëy la. Coow it topp kiy jiite comité bi boobu ba tey ñu koy wax, ndax gis ngeen démb sax am na ay soxna yoo xamante ni dañoo jug taxaw ne dañu def ay xaatim pétition ngir jëlee ko fa, moom soxna soosee jiite comité bi. Ba démb rek daanaka bori ngoon ñu ngi doon gis ni lu ëpp 50,000 ci doomu aadama xaatim nañu ngir mu jóge fa. Dañoo daal di dellusiwaat nag ci coow loolu. Marcel Maroun la ñu ci àndal wala boog Mamadou Lamine Fall.
Kii di Amina Badiane di njiitu comité bi nga xamante ni mooy amal élection bu Miss Sénégal, mi ngi ci ay guddi yu bët setagul ginnaaw bi Ndeye Fatima Dione xamalee askanu Sénégal ni moom mi kat dañ ko siif mu toftal ca ab ëmb.
Démb ci guddi laataa ñoo tëdd, ñu daal di lancé li nga xam ne moom moo di pétition bi. Fii ñuy wax ak yéen, ëpp na 27 000 signatures yoo xam ne ñi ko signé ñëpp dañuy ñaawlu, di dénoncer, di wax ne ku mel noonu ndax war na mën a des ba tey ci boobu comité di ko jiite.
Donc loolu moo waral suñu campagne, loolu moo waral pétition bi, parce que moom comité boobu mu nekk, dañu jàpp ni que dafa war a jóge, que moom waratul encadrer jigéen boo xamante ne nii da nga war a nekk ci concours de beauté wala sax feneen, parce que dafay gën a yokk seen vulnérabilité.
Xamuñu ndax viol am na, xamuñu ndax viol amul. Neewuñu ne viol am na, neewuñu ne viol amul, ndax loolu amuñu ci ay preuve. Waaye li ñuy ñaaw mooy apologie au viol, mooy maanaam di wax loo xamante ne si day ñàkkal fayda viol.
Pape Faye di kenn ci comité d'organisation buy amal élection bu Miss Sénégal taxaw na temb ngir layal kii di Amina Badiane.
Ku violé, ku ñu violé, yow la neex. Moom kàddu googu da ko retiré parce que nee na rëccu na ko. Damay wax rek li am parce que dama waxtaan moom bi ci guddi. Bon, bu sañoon du génneti, te xam naa dootul génneti ci gémmiñam. Moo tax ñi ñaan Sénégalais yi ñu am tuuti indulgence, jéggal ko ci loolu, comme ça mu bañ a craquer, mun a wéyal liggéeyam.
Ndax si dolli, moom mii di Pape Faye weddiwul benn yoon ni Ndeye Fatima Dione dafa nekkoon ci état de grossesse.
Yëgoon nañ ne nekk naa en état, am na doom. Man sama jëm bopp dama ni kuñ ci woo pour laal la ci mbirum Ndeye Fatma Dione, xamuñ ci dara. Faut pas communiquer là-dessus parce que c'est pas ce qui nous intéresse. Ce qui nous intéresse, c'est l'avenir de la fille. Loolu moo ñu intéressé parce que dafa porter les couleurs du Sénégal, parce que mooy Miss Sénégal 2020.
Mu doon lu doy waar loo xamante ni démb ba tey askanu Sénégal ñu ngi koy waxtaanee, rawatina ci biir réseaux sociaux yi.
Mamadou Lamine Fall, wàllug sàkku sax nag ak jaay sa bopp, ñu déggal ñu ci kàddu yi, lu ñuy faral di nemmeeku la sax nee ñu ci milieu mannequinat, loolu du lu yees. Moom Ndeye Fatima Dione nag dafa mel ni kàddu yi mu mujjee génn rek dafa ñëw dëggal lu ni mel. Loolu nag ba tax na nu ko gisee tamit coow li toppoon, wax nañ ko sànq, muy ki jiite comité boobu nga xamante ni moom mooy organiser lépp lu soxal wàllu Miss yi. Ñu ne nag kon jot na tey ñu xoolaat bu baax a baax yëf yi, waaye li ci gën a am solo nag mooy yëf yi xew nag bu nu ko bàyyee noonu, nanu ko topp ba mu jeex tàkk. Pape Fara ñi ngi la ñu ci àndal ak Jafara Ba.
Wàlluk siif bu ànd ak ëmb bi nga xam ne Miss Sénégal 2020 moom la wax nag moom lañ ko daal di def lu nu mel nag, képp ku ko dégg fàtt say nopp. Waaye journaliste bi nga xam ne nag moom moo bind livre bi di Échographie du mannequinat au Sénégal entre avance et pénétration, moom scandale bi nu mel bettu ko.
Bett na ma parce que ñoom dañ daan weddi. Bettu ma parce que def nañ ci enquête boo xam ne daanaka def nañ ci 7 at. Ci enquête bi, trois niveaux d'enquête yi nga xam ne moom la ñuy jàngale ci journal, ñu dañ koo weesu dem ba am ay notes de renseignement, te note de renseignement yi dafa dëggal ñu li ñu gis sur le terrain. À deux voire trois catégories de jeunes qui fréquentent le mannequinat. La première catégorie, elle est pressée, sans préparation. La deuxième catégorie aime le buzz. La troisième catégorie utilise le mannequinat comme couverture, uniquement comme couverture. C'est des prostituées de normes, je dis.
Xanaa kon moom ñàkk na fayda, ndax boo xoolee ba nga xamante ni nii yow dañ la violé.
Mbir mi nag li ko gën a garaawal moo nekk génn gi nga xam ne président comité d'organisation wax na ko. Loolu tax nag ñu bëri daal di mer ba futtu.
Pour li ñu bëgg mooy comité bi, état du Sénégal dissoudre ko, maanaam dootul amati. Ça c'est de un. Deuxièmement, partenaires yi nga xamante ni ñoom ñooy jàppale Miss Sénégal ñu taxaw génn ci mbir mi ndax mu mën a leer. Loolu mooy deuxièmement. Troisièmement, que ñu ubbi dossier judiciaire et que dossier bi dem jusqu'au bout. Viol bu nit ki bu ñu la violé da laa neex wala viol ñaar nit a koy séq. Xam nga boo jàngul sax da ngay laajte, boo jàngul da ngay laajte, waaye tu peux pas être quand même présidente de comité national toog ci télé di wax ces choses incroyables.
Miss Sénégal nag nekk li nga xam ne moom mooy wone xar kanamu rafetaayu jigéenu sunu réew. Mbirum siif bi nag ba moytul dina ko gàkkal.
Man mosuma gëm ni Sénégal mën nañ koo jaay ci ay xale yu sumeeku. Man loolu gëmuma ko. Maanaam am réew buñ koy jaay dafay nekk réew moo xamante ne bii dafay am attirance à travers les infrastructures. Noonu la ñuy jaayee réew. Mais summi ay jigéen, naq leen, gëmloo leen loo xamante ne lii yow xam nga ne amul.
Du mbir mu ndaw parce que mbiru Sénégal la, mbiru réew mi la, mbiru patrie la, mbiru drapeau, mbiru drapeau la. Donc lu ñu bëgg mooy gouvernement du Sénégal bañ a indi benn farfarloo ci mbir mi.
Mu mel ni Ndeye Fatima Dione nag dafa tax ñeneen ñi mun a yëkkati ay kàddu, ndax gannaaw bu mu génnee rek, beneen ancienne candidate ci élection Miss Sénégal moom génn di def témoignage bu doy waar ci ñi nga xam ne ñoo yor organisation Miss boobu.
Ñu yegg ba diwaanu Kédougou ak boulanger ya fa nekk, ñoom ñoo ñee doon grève nag mujj nañu dellu gannaaw gannaaw rek bi ñu amee ak déggoo seen digg conseil régional de la consommation boobu amaloon fa ab CRD. Ñoom nag mburu ma la ñu doon sàkk ñu yokk ko, muy su mburu bi nga xamante ne toll na ci 190 ci gramme. Tey nag jëlee nañ ko 30 dërëm yóbbu ko 35. Loole nag mu mel ni ak déggoo la. Sayer Ndaw, gouverneur bu diwaanu Kédougou, moo doon jiite CRD boobu. Ñu teewlu ko ak Ibrahima Diabakhate.
Mu gaaw tey, matukaay bi ñu jël du dara lu waxtaan rek. Ñun la ñu wër lépp ci waxtaan ak déggoo, parce que lu ñu waxtaanewul aussi duñ ci mën a déggoo, te lu ñu waxtaanewul duñ ci am solution. Donc dañu gis ne bi meññee yëkkatee seen mot d'ordre, boulanger yi dañu continuer di grève ak Kédougou. Lu ko waral kon biñ ko gëstoo, service commerce wax ma ni ah am nañ loo ndax di parce que ñoom mënuñu jël 170 grammes di ko jaayee 150, parce que 170 grammes mburu boobu du baax. Ñu ne léegi 190 grammes lañ doon jaay boobu ba léegi, waaye ñu ngi koy jaayee 30. Kon boobu ba léegi ñu ngi doon jaay di perte, ça se comprend. Léegi nag bi ñu waxtaanee ak ñoom, ñu ni loolu jarul grève. Comme prix bi man gouverneur mënu ma koo yëkkati, service commerce mënu ko yëkkati, conseil régional de consommation rek moo ko mën a yëkkati. Ma ne leen dama leen di ñaan ngeen yëkkati, bàyyi grève bi, ñu bàyyi ko ci saasi. Man nag engagé wu ne leen àjjuma dinañ def conseil régional de consommation, waaye lu ko jiitu service commerce dana leen dajale ñu waxtaan, ngeen waxtaan ba ñu gisante ci biir, arrondir les angles, bu ku nekk xam li arrangé moromam. Su ko defee ñu juboo ci njëg gi, te loolu lañ def. Moo tax suñu réunion tey bi dafa daal di gaaw.
Niñ ko waxee woon ci ponk yi nag, ab jàngat la bu ñu def rek ci wér-gu-yaram gi fii ci Sénégal, ni muy doxee, rawatina ak ci wàllu jur gi ñeel soxna yi. Ñu ne nag ay gàllankoor yu rëy am na, ndax tey am na ci ay diiwaan mbaa bokk ay gox yu sori ci Sénégal yoo xamante ne mënuñoo jotee ci kër docteur, centre de santé naka noonu. Ba tax na ñoom soxna yooyu ñaare saa yu ñu wan ne lool rek faaw ñu seeti ku leen mën a dimbali. Dimbali googee xamuñu ndax ko koy def am na xam-xam ga ca war. Ba tax na ñu bari ci soxna yi dañuy mujj sax ñàkk seen bakkan. Loole nag la ñu bëgg mu jóge fii. Cheikh Tidiane Ath moom moo jiite ONG Action Développement, dellusiwaat na ci jafe-jafe yooyu ci micro Fatou Bintou Konté.
Boobu aussi gis nañ ne que ni ci yenn bërëb yi ñu demoon yi, fekk nañu am na ay jumtukaay yi nga xam ni yenn saa yi dafay manqué, waaye nag du fépp, parce que lu ci ëpp ci fa ñu demoon gis nañu am na lu bëri la nga xam ne ay jéego yu bëri yi nga xam ne def nañ ko fa, mais ba tey war nañu yokk liggéey ba nga xam ne bii dafa jëm ci loolu pour dimbali jigéen ñi pour que ñu mën a am di dem ci dispensaires yi di faju. Wàll xaalis bi, loolu aussi daf leen di gàllankoor, parce que am na jigéen ñu nga xam ni non seulement bu ñu demee ci dispensaire bi daf leen di jël jot bu bëri, te dañoo yore yeneen yitte, mais encore war a paas dem paas dikk, bu ñu yeggee fay ay consultation, fayaat ay yeneen produits. Loolu am na jigéen yu bëri yu nga xam ne nii nañu aussi loolu daf leen doon gàllankoor. Ñii ne jël nañu conscience que ni santé bi dafa am solo, malgré que dañuy dem, mais du tey aussi ñu wax que ni ay difficulté la ci ñoom. Am na ñu nga xam ne duñuy dem parce que ñooñu moom amuñu ci lii, mais ñi nga xam ne même bu ñu fekkee ne amuñu, dañuy lijjanti pour dem lijjanti. Mais donc foofu la mbir mi nekk. La gën a bëri aussi la nga xam ne li génn na ci jàngat bi mooy lu jëm ci wàllu wërgu yaram xale yi, xale yu ndaw ñi, parce que ñooñu gis nañu d'abord ñoom bëgguñu di dem ci dispensaires yi bu ñu amee ay gàllankoor, muy feebaru néegu sëy wala bëgg a def nu ñu koy bëgg a xool seen yaram en tant que jigéen, parce que dañuy ragal bu ñu demee foofu ñu xool leen yenn bët yi nga xam ni daf lay wala di leen poser ay questions yu nga xam ni day tax daal ñoom dañuy gêné wu. Bon, et puis am na ay jigéen yu bëri aussi ci ñoom nii nañu que secret ba nga xam ne bi wala moo war a nekk ci biir lii bi, yenn saa yi dañ koy ragal, dañuy ragal léegi bu ñu demee foofu seen tawat wala seen jàngat ñu xamee ko, ñu tasee ak nit yu leen xam ci biir dëkk bi, wala seeni mbokk wala seeni yaay wala seeni tante, nga xam ne ëllëg dinañu mën a wax seeni wax, alors que ñoom bëgguñu lu ci gën a bëri ñu xamal leen ko.
Ramatoulaye Niang la ñu koy wax, ab artiste la nag, artiste la bu ñu dul présenté fii ci Sénégal. Li ko waral, aw na ay waykat yu mag fii ci réew mi, ku ci mel ni Youssou Ndour, Baba Maal ak yeneen i artiste. Tey nag génne na album bu njëkk, juróom-benni morceau la. Morceau yi nag di yu am solo, mu yëkkati itam ay ponk yu am solo di ko way ci morceau yooyu. Way na ci wàllu jàmm, way na ci wàllu dimbalante, way na ci wàllu ku dëggu. Ibou Diouf moo ñu ko seetiloon, àndoon ceeg Modou Diop.
Kii mooy Ramatoulaye Niang. Jamono ji nag bu ñuy wax ci wàllu musique, bokk na ci xale yi ñu gën a am yaakaar. Ramatoulaye Niang ñu ngi ko doon xaar, loole la def.
Donc ba ma commencé musique léegi, comme li ma leen ko waxee sànq, aw ma si résultat bi ma doon xaar vraiment vraiment, parce que dafa tombé corona bi. Donc côté musique yi ba yëpp a dee. De toute façon, j'ai pas besoin de vous expliquer ça, yéen gis ngeen lu ñu daj. Mais instant bii nii pare naa pour wane vraiment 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 li ma jot a liggéey.
Dëgg maa ngi bëgg dee dam ko waxul. Ramatoulaye Niang choriste la woon, jot na liggéey ak Youssou Ndour, Baba Maal, El Hadj Diouf, Wally Seck ak Ismaïla Lo. Loolu sax taxawal groupe am bi.
EP bu bees bi ma génnee bi ma tuddee Jàmm. Jàmm, ça veut tout dire. Jàmm moom la ñëpp soxla, moom la si la lépp xaj fi na xaju si lenn. Donc si biir album bi, titre yi ma si def yëpp, bu si nekk boo ko dégloo di nga si gis ay ba di nga si gis titre jàmm quoi, di nga si gis li nga xamante ne moo di nga ko dund.
Ramatoulaye Niang di wéy ci ay fan yu bëri, kooke du fàtte li nga xamante ne mooy jàmm. Loolu la dëxëñ ci bile album.
Si loolu dama bëgg, comme li ma la ko waxee léegi, vu que awma chance wane man maay kan su may def sama carrière en solo ndax corona bi. Donc dama bëgg def ay télé, dama bëgg def ay concert, dama bëgg wane ay affaire, dama bëgg bouger, voilà, pour montrer qui est Ramatoulaye et qu'est-ce qu'elle est.
Album Ramatoulaye Niang bi disponible na, ñu ne juróom-benni morceau la, bu ci nekk mu wax ci loo xamante ne dafa soxal askan bi. Jamono ji nag ñu ne soobu na ci promotion bu baax a baax. Li ko yitteel mooy jagleel askan wi, rawatina melomaan yi ak fansam, benn production bu mucc ayib.
Ñu koy jaajëfal Ibou Diouf. Ñu dem ba diwaanu Ndar, wax nag ci rawante gaal bi fas yéene am ni ki tey ji. Du fa guléet nag, caada la ju ñu fa fonk di ko def daanaka at mu ne. Rawante gaal googe nag, nappkat yu Ndar di ko def rek ca dex ga. Ñu ne loolu dafay gën a tax rek kon diggante nag kon communauté fa nekk gën a tax, rawatina ak gën a suqali wàllu caada ga. El Hadj Mactar Gueye moom moo jiite comité bi organisé yëf yooyu. Ñu teewlu ko ci micro Ousseynou Diop.
Na ngeen yëg ni itam rawante gaal bi dafa bokk ci calendrier culturel bu Ndar bi. Ba tax na daal bu jotee su quartier yi ak association bi daañu boole seen doole, daañu boole seen xam-xam, seen xalaat pour que ñu wan àddina bi que ñun suñu maneel lii la. Seen maneel lan la? Mbir mi ñetti course lay doon, ñaari tàllal ak benn boo xam ne dafay am suux. Damay jëkkee ci suux bi. Suux bi, fépp fu ñuy defee rawante gaal, suux bi fii rek lay am ci Ndar. Loolu dafa am solo, te loolu itam mën nañu wax ni li ko sabab li ñu seetlu mooy mool yi ci seen xarañ, ci seen man-man yooyu, même bu ñu demee suux du dëgg, daañu am pexe ay xarala ba daal di seen gaal ñu dëppani ko, wiide ndox mi yëpp, daal di dem seen yoon.
Moo ngoog xët yu njëkk yu yéenekaay ci la ñu yegg si, dañu ci ànd ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Coowul Miss Sénégal daanaka yéenekaay yu nu xëyandool ku ko fesalul ci saw xët itam wax nga ca. L'Observateur, Vox Populi ak Libération ñoom daanaka lu yaatu lañ ci xëy wax. L'Observateur xëy fesal ci aw xëtam nataalu Miss bi yëkkati coowlu bu mu sole robb bu ñuul, teg cay coquette, teg raaya gi ca bopp ba, boole ci wékkoo banderole ñu bindal ko ci Miss Sénégal 2020. Ndeye Fatima Jonn la tudd. Journal Rue 15 angle Corniche bi ne mooy Miss bi yëngal coow li, ndax nag moo génn wax ne dañ koo violé, mu jële ca ëmb ba am ca doom bu góor. Waaye nag yéenekaay bi nee na daanaka Ndeye Fatima Jonn dafa génn wax rek.
Yeneeni miss yi mel ni ku ko tayatul. Lépp lu nu guuxoon yàbbi nan ko ci page 9 L'Observateur, muy Miss Louga 2020, Miss Kédougou, Miss Kolda, Miss Dakar, Miss Diourbel ba ci Miss Matam. Ku ci nekk wax nga li nga dund ci élection Miss Sénégal yi, rawatina sa digganteeg Amina Badiane mi jiite comité d'organisation bi. Mame Diarra Faye moo nekkoon Miss Kaolack 2019, nee na moom kenn ci membre yu comité bi moo ko jox carte visite benn ministre. Mame Diarra Faye ne moom it mu jël carte bi daal di woo ministre bi, ñu tàmbalee waxtaan, tàmbalee doxal ba ni nu gisantee ba ëmb fekk ko ca. Ki ci ñëpp joxoñ baaraamu tuuma ba fii di Amina Badiane, moom Aïcha Goudiaby bu L'Observateur xëy na di càmbar ay mbiram ponk par ponk. Journal Futurs Médias bi ne procureur de la République mi doon wax ni jël na dossier bi, ba fii jàppale ni ba aljuma ci minuit moom procureur yéyagul yàbbi ci mbir mi. Mbiri Miss Sénégal itam ci la journal Vox Populi xëy di wax. Yéenekaay bi boole ci teg raaye gi ci aw xëtam dinu xibaar ne Jamra ak Mame Matar Gueye nee nan procureur de la République dafa war a jug jëlal dossier bi boppam lijjanti ko, ndax nag mbir mi ëpp nay loxo. Mame Matar Gueye yokku ci ne moom yàgg naa artu ci Miss Sénégal ak Miss Jongama, ndax nag mbir la moo xam ne caay-caay gaa ëpp njariñ li. Vox Populi ne gannaaw Jamra itam geneen kuréel di Ladies Club Sénégal pétition lan def, te nag ba fii amagul nan lu toll ci 50 000 signature. Les Échos ne Amina Badiane mi nekk njiitul comité d'organisation bi moom ab deram yàqu na ci, te it ab deram du ci seen, ndax nag journal bi nee na am na sax ay étranger yoo xam ne dañ doon ñëw Sénégal te daa naka miss yi lañ leen doon jox cadeau. Yéenekaay bi yokku ci ne am na ci miss boo xam ne li mu leen wax moo di benn waay da koo dugal ci ab hôtelam, bëggoon koo tëdde, bi mu lànkee ci la ko waa ji dàqee daal di koy génne ci biti, te miss bi nee na boobu minuit jot na. Libération yéenekaay ne tey laa leen di wax dëgg-dëgg li am ci Miss Sénégal. Journal bi ne daanaka daal mën nañ koo méngaleek mafia bu nu organisé, wàllu yàq tànn da cee mel ni tulleeg màlle. Yéenekaay bi yokku ci ne Amina Badiane mi jiite comité d'organisation bi moom jot na ci xeexakub Miss, te nag lu jiitu Fatima Jonn mi ni gaayee ko violé ba noppi ëmbal ko ba mu am ca doom ju góor. Miss Kaolack itam nee na ab ministre la ko gaay yi booleel ba mu ëmbal ko. Mame Matar Gueye ne dama ni Miss Sénégal kuréel la goo xam ni njiit yi dañuy jël xale yu jigéen boole leen ak kilifa yu am xaalis ba noppi ñàkk fayda ngir ñu leen di tëddee, ba tax mu ni procureur de la République dafa war a jël dossier bi lijjanti ko. Te nag Mame Matar Gueye nee na du leen bàyyi lu toll ni tarfatal ay lu dul ne Amina Badiane ak gàngooram danoo lijjanti seeni mbir ba teg leen ci yoon. Yoon jox na dëgg Cheikh Issa Sall. Source aané Cheikh Issa Sall moo nekk candidat Benno Bokk Yaakaar ca Mbuur ci élection gox goxaat yi nu dëgmal, waaye nag ay wujjam ñoo ko yóbbu woon ci yoon ne moom Cheikh Issa Sall warul bokk ci élection yu ni mel ndax ab magistrat la. Ca mujjantal ga nag cour d'appel bu Thiès jox na ko dëgg moom Cheikh Issa Sall, ndax nag cour d'appel dafa xaatim ab lettre jébbal ko cour des comptes ngir ñu leeral mbiri Cheikh Issa Sall. Waaye nag yéenekaay bi nee na li leen waa cour des comptes leeral moo di directeur général ADM dañ koo jàppee ko tekki ndombal tànkam gannaaw ba mu nekkee ci ak bër ak léegi tegaatu fa tànkam. Le Quotidien ne Cheikh Issa Sall kay li mu wax moo di ata ngi nii nekkatul magistrat, ñi xamul woon rekk a doon wax, ba tax moom mu ni woon cell doon leen déglu te xam ne bu nu àggee ca cëppaandaw ga yuuxu dina jib fun ko foogewul. Les Échos lu ci mën di am daal xalifa général bu Medina Baye di Cheikh Mahi Niass sermoné na leen ñoom classe politique gi, bàyyiwul kilifa diine gi. Ci biir yéenekaay bi li mu xamle moo di fitna bi ni yee ci réew mi nan ko bàyyi, ndaw yi ni wàccloo di leen génnloo ngir ñuy jàmmaarloog takk der yi itam lu nu war a bàyyi la, ndax nag fitna baaxul ci am réew. Xalifa bi di Cheikh Mahi Niass ba tey ci biir yéenekaay bi mu ciy gërëm bu baax njiitu réew mi di président Macky Sall. Moom président Macky Sall ci conseil des ministres bi mu mujjee jiite fa la xamle ni kilo gerte kemb gi mën nañ koo jaayee 50 dërëm. Sud du Quotidien campagne de commercialisation arachidière bu 2021 2022 bi naam ne jàpp nañ njëg gi ba tënk ko ci 50 dërëm, am na gaayu ci àndul. Professeur Moussa Baldé nekk jëwriñ ji nu dénk wàllu mbay ci gouvernement bu Sénégal ci Las yéenekaay ne baykat bu mu neexe mën ngaa jaaye sa gerte kilo 200. Le Soleil yéenekaay ne ca Yoof moom jigéen ña ñoo ngi gis seen bopp bu baax ci koppar yi leen deer lebal, ndax nag yéenekaay bi nee na ca la nuy liggéey te lépp ngay jaar yoon. Li jaarul yoon ba tax CNG di ca wax moo di mbëri Sénégal yay bëri ca MMA ba. Sunu làmb ne CNG kay pare na ngir tere mbëri Sénégal yiy bëri ca MMA ba ca biti réew. Gaston Mbengue ci biir yéenekaay bi ne ba ko CNG waree def dafa yàgg, ndax nag la mu gis ca MMA ba yëfi dof la, xaru la, te nag mbër mu ko ci bàyyiwul bul xamagul lu la dul dal. Rëg-rëg ne moom bàyyi MMA ba bàyyi làmb ji nekk ci réewum Sénégal moo ko ko gënal. Ñu bàyyi làmb jekk MMA bekk kurpañ te dellu ci L'Observateur xooli la xew ca Tambacounda. Journalu Futurs Médias bi ne benn maçon moo fa yore benn doomam bu toll ci at ak 6 weer di ko nax, fekk xale bi da doon jooy. Maçon bi di woo ndey xale bi, yaay ji wëy di ko tàngamlu. Maçon bi di El Hadji Sankung Kamara mer ba futtu dal di dóor xale bi ci mur bi ba mu jaare fa ñàkk bakkanam.
Ñu koy jaajëfal Serigne Saliou Seck. Mbokk yi, sant na leen, gërëm leen bu baax a baax, yéen ñi fare woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Rédaction bi dina fi teewaat ci yeneen jotaayu xibaar. Ñu leen di ñaanal kenn lu jàmm te di ko sàkku ci yéen.
Ko soxla, mbër yee ko bëgg, Sénégal ba Gambie, foo dem moom la ñuy waxtaane. Bu ngeen déggee loolee, xam ne kenn ki la, Jamaïcain, borom Jam Production, l'ambassadeur, l'intégration, l'innovateur, Jamaïcain, le plus jeune promoteur de la Sénégambie, moo ànd ak Jam Production wooteeti ngoonuk lamb gu mag te rëy. Dimanche 21 novembre 2021, ma nga jëm stadium Iba Mar Diop ak un grand gala de lutte. Genn ngoon, drapeau yu bari lii la Jamaïcain indil amateur yi. Drapeau Lat Diop, directeur général de la LONASE, doomi Géejawaay bu mag bi, Lat Diop mu baax.